مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين بحرمة الصديق والفاروق، جلي بالإخلاص والتوفيق.
بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawi nawaalil waali. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ñey boroomi may sun borom mi alwaali. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yépp, nu yëpp lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen tey ci sunu fukkeelu jotaay bi ak benn ci sunu xasiida gi di Tuxfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin, muy xasiida gu neex googu nga xam ne wax naa ne sëñ bi mi ngi ko defaree ci Tuubaa gu njëkk ga. Sëriñ Mbàkke Buso moo sàkku ci moom mu way ko, ndax ay tur la yooyu dafay nekkoon ñuy def tawasul ci ñoom, nga xam ne ku ñaan ci seen barke suñ borom may la. Sëriñ Mbàkke Buso sàkku ndigal ci sëñ bi ngir mu way ko. Moo tax sëñ bi naan: wali jut walilladi daani li nasmihi bil amni wa ridwaana. Ca mujjantalu xasida ga da nga fa gis sëñ bi di fa wax loolu: wali jut walilladi daani li nasmihi bil amni wa ridwaani. Nag ma may te may ki nga xam ne moo ma poussé ci ma way ko, nag ñu may al amnu, mooy sécurité, kóoluteef, wa ridwaanu ak ngërëm ak texe ak aarju nag ci mboolem luy ñaaw, wa bil saadati wa bil himaaya an jumlatil aswaay wal inaaya. Waxoon naa te maa ngi koy répété waat, te répété bi dafa baax. La répétition fait partie de la pédagogie. Sëñ bi mi ngi ko way ci baxru rajas, moom xasida Tuxfatul Mutadarrin ci baxru rajas la ko sëñ bi way. Sëñ bi mi ngi ko wayee Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso moo sàkku ci moom mu way ko. Ay veeram, ay bayitam, 50 bayit la ak juróom-ñett, 58 vers, moo tolloog tur Yàlla wi di mux yii. Moo tax Tuxfa day dundal, moo tax Tuxfa day dundal. Tuxfatul Mutadarrihin day defar waliw wa yàqu. Tuxfatul Mutadarrihin, góor guñ takk xalaax da koy dindi. Wax naa ko, maa ngi yor mbindum Sëñ Abdou Lahad moo xam ne nii ci Tuxfatul Mutadarrihin la ngir dindi góor guñ takk xala, ci mbindum loxoom moom Cheikh Abdou Lahad. Tuxfatul Mutadarrihin dañ ciy lugg jaan. Tuxfatul Mutadarrihin dañ ciy lugg ku jiit fet. Tuxfatul Mutadarrihin day faj ab dof. Kon sirru mu yi googu moo ci nekk. Tuxfatul Mutadarrihin day tax a gudd fan, te sirru xayil qayyum da caa nekk, ndax 58 fois 3 moo la jox 174. 174 moo tolloog xayil qayyum, 174 moo tolloog amwaalu dunya. Kon Tuxfatul Mutadarrihin mi ngi noonu, 58 bayit la, waaye ay baatam, baat yi composé xasida gi, 493 moo la, 400 baat ak juróom-ñeent fukk ak ñett. Loolu nag secret la ci turu Yàlla wi di Fattaax. Moo tax Tuxfatul Mutadarrihin doy waar. Fattaaxu valeur numérique am 489 la. Boo ci yokkee 4 lettres yi mu doon, faa gi ak taa gi ak alif gi ak xaadam dellu gi, muy 4. 489 plus 4 égale 493. Moo tax sirru ubbeeku, sirru ubbeeku dafa nekk ci Tuxfa. Waaw, moo tax Tuxfatul Mutadarrihin dana def sax nit waliyu, nit dana ci jàpp ba am wilaaya, moom Tuxfatul Mutadarrihin.
Waaw, wali wu yàqu ñu degaraate ko, Tuhfatul Mutadarrihina da koy defaraat, te Sëñ Tuubaa ko wax ci bu wér. Wala sax bu la neexee nga ne Tuhfatul Mutadarrihina moom caabi la, caabi passe-partout la, ndax Sëñ Tuubaa nee na: yow sunu borom, maa ngi lay ñaan képp kuy diyaaleek yow ci way wii te mooy Tuhfatul Mutadarrihina, na nga ko may li mu bëgg. Waqbal bihi nasmiya haada ya karim. Yow Yàlla, na nga nangu sama ñaa sama way wii. Yow Yàlla mi aji tedd, na nga nangu sama way wii ci barkeb yonante bi. Waaye na nga may nag képp kuy diyaaleeg yow ci way wii, na nga ko may la muy sàkku. Kon lu waay di sàkku rek mi ngi ci Tuhfatul Mutadarrihina. Kon ay baatam 493 la, di tur Yàlla wi di Fattaax. Fattaaxu nag niñ ko indee ba mu nekk 493 dafa am doole. Soo gisee kun 70, kun am doole, mooy ismu daati la jàpp, tur Yàlla wi di Allah, te mooy ismu saat, nga xam ne mboolem tur Yàlla yépp ci moom la ñu sosi. Tur Yàlla woo wax bu ñu ne kan mooy kooko, da nga naan Allah. Boo ne Arrahman mooy kan, ñu ne Allah. Nga ne Arrahim mooy kan, ñu ne Allah. Nga ne Almaliku mooy kan, ñu ne Allah. Kon Allah mooy ismullahi azam, mooy tur wi nga xam ne mooy dellu ci sunu borom. Kon 66 la, nga jël ñeenti arafam muy 70, moo tax 70 am doole di kun. Allahu akbar, allahu akbar. Mooy tur boobu nga xam ne moo nekk baynal kaafi wan nuuni. Kon boo defee noonu nag, fattaaxu moo la jox 493. Waxoon naa ne li composé salaatu gi, li composé xasiide gi, mi ngi nekk 2204 araf, 2000 xaraf ak 204 araf. Ba tey loolu boo juree mox yii nga xam ne mooy li mu bëy di 58, soo ko multiplier par 38, te 38 mooy waduudu xayyu wala haadi hayyu, moo lay jox 2204, du ëpp du yées. Xasida gi dafa yéeme. Ba tey bu la neexee nga jël 367, te mooy xaribu mujibu, te sëñ bi indi na ko ci njalbeenu xasida gi. Fa xultu yaa xaribu yaa mujib salli ala lati bihi tujib. Di tax ñaari tur yooyu sëñ bi indi ko ci njalbeenu tur wi, ci njalbeenu xasida gi, du hasard de, ndax dafa am liaison ak li mu xarafi xasida gi. Xaribu mujibu 367 la, xaribu 312 la, mujibu 55 la. 312 plus 55 égale 367. Boo ko multiplier par 6 moo lay jox 2202. Waaw, 2202 ñaari baat la nag, xaribu ak mujibu ñaari baat la, nga yokk ci 2 yooyu mu jox la 2204, tolloog salaatu gi. Ba tey bu la neexee jël am wàllu dunyaa, te mooy xayyu qayyum 174, te wax naa la ñetti mux yi, ñetti 58 mooy xayyu qayyum 174. Boo ko multiplier par 12, 174 fois 12 da lay jox 2088. Boo ci yokkee tur Yàlla wi di xaw yu 116 moo lay jox 2204. Moo tax Toxfatu dafa am doole, dafa puissant, dafa puissant moom Toxfatu. Kon xasida gu yéeme la, xasida gu doy waar la. Kon Tuxfa mi ngi noonu, dafa am doole de. Bu la neexee sax li ma araf yi nga def ko beneen istixraaj bu gën a simple, te mooy boo jëlee tur Yàlla wi di waaxid 19, Yàlla mi kenn, wa ilahukum ilahun waaxid. Waaxid googu 19 mooy valeur numérique am. Boo jëlee 19 multiplié par xawiyu bi ma doon wax léegi, te mooy 116, 116 fois 19 moo lay jox 2204, ëppul yeesul. Kon Tuhfatul Mutadarrina mi ngi noonu. Sëñ bi nag da ciy def tawasul. Waxoon naa ne ay kuréel la sëñ bi di tudd di def tawasul ci ñoom. Ay kuréel lañ, kuréel bu ne dafa am lu ñu jagoo, nga xam ne keneen fekku leen ci. Mu njëkkee ci ulul xasmi yi, te mooy juróomi yonent yi nga xam ne ñoo ëpp dogu ci yonent bi. Sëñ bi indi ko ci ay bayit, moo tàmbale ci rabbi bi noohin wa bi ibrahima li xar sunu bi wakk ni rajima, ba ci wa bi Muhammadin rasulillahi suma alayhim li xab imaana, ba ñaari bayit yooyu jeex. Kon ulul xasmi la njëkk a def tawasul ci ñoom. Ba mu paree nag, te ulul xasmi da leen indi ci niñ jiitoo, niñ ñëwee àddina la jiitoo. Noox mi njëkk a ñëw, teg ci Ibrahim, teg ci Moussa, teg ci Isa.
Mujjee Muhammad salawatullahi taala wa salaamuhu alayhim ajmain. Kon bi mu jeexee nag, mu tàmbali nag ci ñi gën ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy al asratul mubassara bil janna, muy fukki yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen bégale àjjana. Ñëwoon naa ci ñoom, indi ay xadis yu wér yi ci yonent bi wax. Mu njëkkee nag ca ka gën ca al asratul mubassaruna bil janna, ka ca gën mooy Aboubacar as-Siddiq. Sunu jotaay bii weesu ci Aboubacar Siddiq moom la woon. Kon nag tey day ñëw ci ginnaaw bi ñëwee ci bi xormati siddiqi, dañuy ñëw ci nag wal faaruux. Sëñ baa ngi def tawasul. Ginnaaw bi mu defee tawasul ci Aboubacar Sadiq, mi ngi def tawasul ci ki nga xam ne moo gën ci xeet wi ginnaaw Aboubacar Sadiq, te mooy alfaaruux, nga xam ne dàkkantalaw Seydina Omar la, mooy ki tàqale dëgg ak fen, mooy Omar Ibnu Xataab. Moom la njëkk waaye amirul muminina, saxaaba la, mooy ñaareelu xalifa yu jub yi, bokk ci ahadul asratul mubashirina bil janna, bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a bégale ajjana. Kooku ci la sëñ Tuubaa di def tawasul ci moom, ginnaaw bi mu defee tawasul ci Abubakar as-Siddiq radiyallahu taala anhuma. Ñu ngi koy dàkkantele Abu Hafs. Moom mi ngi gane àddina 40 at lu njëkk gàddaay gi, mi ngi génn àddina 23 at ginnaaw gàddaay bi. Mi ngi génn àddina 584 miladiya, génn àddina 644. Moom la ñuy dàkkantelee alfaaruux, ki tàqale diggante dëgg ak fen. Moo tax sëñ Tuubaa indi dàkkantalam woowu, waaw, santam woowu ñuy wax alfaaruux. Danañ ko wooyee Abu Hafs. Nga gis sëñ Tuubaa mu di ko wax Abu Hafsinil Faaruux sarwaahu naadirun bi tasa diinul Mustafa is yu safiu ca muqaddamatul amdah. Mooy ñaareelu xulafa ur rashidin wala rashidun, moom lañ njëkk a wooyee amirul muminin. Mi nga bokk ci kuyu saxaaba yi yonante yi sallallahu alayhi wa sallama. Mi ngi kenn la ci fukk ñi nga xam ne dañ leen a bigal àjjana. Mi ngi bokk ci moom, bokk na ci ñi jëf bañ indi calendrier musulman bi, hijré bii. Bi mu nekkee xalifatul muminin di amirul muminin, ci lañ ubbi Irak, Misra, Libi, Saam, Gisiri, Palestine ak Baytul Maqdis. Am wàccuwaay bu rëy ci jullit ñi. Ubbeeku bu rëy am na bi mu nekkee xalifatul muslimin. Kooku mooy Seydina Omar al Faruq. Duggam ci lislaam moom itam lu yéeme yéeme la. Duggam ci lislaam lu yéeme yéeme la. Xamoon nañ ko nag ci ak njàmbaar lu njëkk muy dugg ci lislaam. Xamoon nañ ko ci ba muy njëkk a dugg ci lislaam. Amoon na cër ci Màkka, bàyyi woon nañ ko xel, mënoon naa liir, mënoon naa bind, ku amoon kàttan la, amoon wàccuwaay ci biir Xuraysin, bokkoon ca noobal ya. Ak duggam lislaam tamit mi ngi noonu, nga xam ne moom ñaana tax mu dugg ci lislaam. Ñaan ak yonente bi moo dal ci moom. Yonente bi moo noonu: allahuma a'izzil islaama bi ahadil umarayni, Yàlla na nga teralee lislaam ci kenn ci ñaari omar yi, muy Omar Ibnu Xataab ak Omar Ibnu Hisaam, muy Abu Jahlin. Ñaan nga dal ca Seydina Omar Ibnu Xataab. Moo tax ku am tawfiix la moom Omar Ibnu Xataab. Waaye mën naa gàttal ci moom, indi li Sëriñ Tuubaa indi ci moom ci raaya rek. Li Sëriñ Tuubaa wax ci moom ci raaya, loolu doy na sëkk ñu xam Seydina Omar. Loolu doy na sëkk ci présenté Seydina Omar. Allahu akbar. Sëñ bi wax na ko fa ay wax yu am solo ci biir raaya xasida googu nga xam ne sëñ bi mi ngi ko wooyee ca Tuubaa gu njëkk ga ci atum 1301. Xasida googu nga xam ne sëñ Tuubaa ñetti xasida yuñ wayoon la fa sëñ Tuubaa indi seen tees, mooy ñetti ñooñu mu tudd: Kaxabun wa Xasaana wal Busayru qad baraw wa kulluhum sihruhu nuurun wa asarun. Kaxabu ak Xasaan ak Busayru, seen ñetti xasida la sëñ bi tënk foofa.
Sëñ baa ngi wax ca raaya ci lu ma mat juróom-ñeenti bayit, juróom-ñeenti bayit ci biir raaya. Sëñ Tuubaa di ci wax ci Seydina Omar, mi ngi naan: amma Abu Xafsinil Faaruqu sayiduna fa fi masaayaahu laa yartaabu dayaaru. Nee na bàyyu Xafs mii nga xam ne daa bokkoon ci ummahatul mu'miniina, nekkoon soxna si yonent bi, bàyyam boobu ñu woowee alfaaruqu te mooy ki tàqale dëgg ak fan, sunu sang kooku daal ay mayam kenn du ci sikk sàkk. Wa huwa al mutimmu dawil islaami yawma hada miiman bihi kaana lil islaami izhaaru. Mooy ki mottali li mu ñi tuub dugg ci islaam, bis ba mu tuubee moo leen mottali 40. Keroog la lislaam feeñ. Keroog ba mu tuubee fekk yonent baa ngi ca daarul arxam, nga xam ne dafa jug jëloon doon dem ci yonent bi ngir fagaagal ko, am ko dajeeg moom ne ko: yow foo jëm? Mu ne ko: maa ngi dem ci yonent bi nga xam ne moo tàqale diggante doom ak baay, moo tàqale diggante jëkkër ak jabar. Kooko ne ko: bala ngaa dem ci moom te ngaa la jënti sa rakk ju ñuy wax Fatima, moom ak jëkkëram dugg nañ ci lislaam. Mu dem ci Fatima ba àggee fëgg, dégg ñuy ngundu ngundu gi, mu yër, ñu yër gis ne Omar la, ñu ubbi. Mu door Fatima ne ko: dégg naa da ngaa topp Muhammad, da ngaa jébbalu tuub. Mu ne ko: lu la neex defal, dugg naa. Mu mbéj ko bi dara yi tuuroo nag, xoolob yërmaane ñëw. Mu ne ko: lu ma dégg ngeen ni gundum gundum noonu? Fekk Xabaab Ibnu Arat moo leen daan jàngal Alxuraan. Bi mu xamee ne Omar dafa nëbbu ci néeg bi, lu ngeen doon ngunu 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 mi? Mu ne ko: loolu Alxuraan la te ku laabul du ko laaj. Jox leen ma ko, jox leen ma ma xool. Ñu ne ko: ku laabul du ko laaj, ku laabul du ko laal. Ñu fexe ba mu laab, ñu indi ko. Omar jox ko temps, fekk boobu ñu ngi jàng bismillah bi taama anzalna alayka alqur'ana li tasxa. Ba mu jàngee wax ji daan ne: ma ahla hadha al kalaam, wax ji moom neex na de. Xabaab Ibnu Arat génn fa mu nëbbutoon ne ko: Yàlla daa nam ma ci yow yiw de. Dégg naa yonente bi naan Yàlla na nga terale lislaam ci kenn ci ñaari Omar yi, daa mel ne ñaan gi kon ci yow la nar a dar. Omar dem fekk yonente bi ca daarul arxam, boobu yonente bi foofu lay làqatu ak ñenn ñi gëm di jaamu Yàlla. Mu ñëw motti leen muy 40. Bañ fa ba mu fëggee bunt bi, ñu xool yër gis na Omar la, ñu ne: kii Omar la de. Ñëpp xamoon nañ ko ci njàmbaaram ak gëréem. Yonent bi ne: bàyyi leen ko mu ñëw. Nekk dañ ko yër gis mu gàddoo jaaseem, ñu ne Omar la moo gàddoo jaaseem. Yonent bi ne ci njàmbaar ga: bàyyi leen ko mu ñëw, bu fekkee bu bëggee jàmm fekk fi jàmm, su bëggee safaan ba ci jaaseem jooju lañ koy rey. Mu dugg ci yonent bi poñe na ko, ne ko yonent bi poñe ko: lu doon say tànk? Mu ne: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Keroog la dugg ci diine, keroog la lislaam feeñ. Ndax dana yonent bi: ñun ñoo nekk ci dëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ñee ñoo nekk ci safaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: kon lu tax ñuy nëbbut? Nee na ñu def ñaari sàppe, bii moom moo jiitu, bii Hamza, ñu ne benn sàppe bii moo ne ci kanam, Hamza ne ci ginnaaw. Lu ci mën a xew, dem nañ ca Kaaba daal bu ñëpp xam nañ ne moom lislaam, Omar dugg na ci lislaam. Moo tax sëñ bi ne: wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqa min baatin abdatu fujaru. Yàlla moo tax xale ci faaruq mii di sunu sang, moo taxale ci moom dëgg ak fen. Mu ne: wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi isdi man huwa fawqal kulli qahaar. Keroog ba Omar Ibnu Xataab tuubee dugg ci lislaam, Jibril ñëw na ci ndigalu Yàlla mi nga xam ne moo not ñëpp, Yàlla mi nataakoon bi. Lan moo taxoon Jibril ñëw? Mualliman an.